Sama gars yi, mi ngi noonu suñuy actualité des faits divers. Tey dañuy dem ba fi nga xam ne moom mooy Mbour. Tribunal bu grande instance teg na loxo immigré bi nga xam ni dafa demoon ci bitim réew, am fa 10 at. Lépp lu mu am yónnee ko ci kër ga, lépp lu mu am ngir njaboot gi la, courant mu fay, ndox, dund ak lépp. Moom waaja na mujjee, moom mi doon dagg buumu gàcce yi, mooy di dagg ay saagay ndey ci kër gi. Sama gars yi, muy mbir mi nga xam ne doy na waar, xewee foofe nag ca Joal. Waa ji yemul ci saaga yi, mu jigi paaka la génnee ni day rayu famille bi, ni ku yëngu ci kër gi dalay rey, muy papa di yaay di sœur di frère. Moom waa ji nag teg nañ ko loxo. Lépp nag mi ngi tàmbalee ci waaja ba mu nekkee bitim réew, 10 at yoo xam ni mi ngi doon ab moodu moodu di góorgóorlu, lu mu am def ko ci njaboot gi, waaye nag di investir, fexe sax ba góorgóorlu tabax kër ni famille bi nañ ci nekk. Ndax moom daal li mu bëggoon lépp mooy bu kër ga namm dara. Moom waaja ci boppam di wuyee ci turu MS Dior. Moom MS Dior, 6 weeru kaso yoo xam daf koy du ko tëdd, moom lañ ko daa di tëj. Jotu maanaam du tëdd kaso yi, waaye nag dañ ko artu pour mu mën a téye loxoom, ndax famille bi li ñu bëgg mooy am jàmm kese. Ndax waaja ca njëlbeen ku am yërmande ci famille bi la, lépp la leen daan defal. Waaye bi mu ñibbisee Sénégal, pression Sénégal bi jàpp ko, ci la waaji nag perdre les pédales complètement. Ndax waa ji ci boppam li mu wax rek moom mooy famille bi ñoo ko catu, famille bi ñoo ko làmmiñu, famille bi ci boppam lu ko dal ñoom ñoo ko teg. Ndax waa ji xam naa dafa dem dellu si, mënatu la dellu. Loolu tamit problème la. Ndax bu ñu sukkandikoo ci récit bi nga xam ni daal dinañ koy wax foofee ci tribunal ba, MS Dior la mu wax rek mooy famille bi rayante naa, lu ma am pour ñoom la, sonn naa ci ñoom ba may nekk bitim réew. Bu ma mësaana sëqët ñu ni ma yaaram kàllaa, bu ma tisoolee ñu ni ma yaaram kàllaa, waaye bi ma ñibbisee Sénégal daal damaa gis ni coppite daf cee am. Ma ragal ni xanaa li ma jeexal a tax. Moo tax daal waaja ci boppam, comme moo tabaxoon kër gi, peinture kër gi, lu bari ci kër gi moom moo ko jënd, daanaka moo yor kër gi. Ci la wëlbatikoo ni comme ñoom joxuñu ko cër, léegi daal nu waay xam def. Ñu yeewu bis laaj ko dépense, mu ne ban dépense, yoruma dépense. Saaga leen ay ndey, saaga kay. Yaay ji wax mu saaga, papa ji wax mu saaga, sœur yi wax mu saaga. Mujj gi nag coow la nu mu mujjee mooy waaye ci boppam dafa mer a mer a mer a mer ba mujj gi mu rocci paaka, songu kenn ci kër ga, mu daw tëju, ñëpp daw tëju seen biir néeg, waaye déconné si biir kër gi, saaga ku ne ni ku ci génn dalay rey. Waaye nag mbir ma daanaka dafa mujjee sax ëppi loxo. Ndax li tax mu ëppi loxo mooy ki nga xam ne moom mooy papaam ak yaayam, ñoom ñoo dem kalaame ji. Bi ñu amee opportunité pour génn, li njëkk a def mooy dem defi plainte, ni leen dafa am sama benn doom buy wuyoo ci turu MS Dior, paaka la yor ci kër ga, ku génn mu ni dalay jam. Alkaati yi ni ko bind ko, mu bind plainte. Bu mu ko déposé nag, ñu ñëw jël si waa ji. Waa ji li mu njëkk a def mooy tëj yenn ci néeg yi, maanaam sëram bi doon fóot jël séchoir bi teg ko ci digg cour bi noonu, wekk ci ay yërëm. Waaja fekk ko fa rek mel ni kuy karaté rek, wéq affaire yi, yére yi tasaaroo. Ci la ne da ngeen a yabaate, da ngeen maa lakkal, da ngeen a sonal, da ngeen maa sonal, sama alal yëpp ci yéen laa ko dépensé, joxu leen ma benn considération yi, joxu leen ma cër, da ngeen a soof, yéen a bon, yéen a ma catu, sama àdduna yéen a ko yàq. Ñu naan waaw, kii lu muy wax nii? Waaja nag rakkaaju. Loolu la coow la tàmbalee ba muy yegg ca yoon. Waaye nag moom ci boppam, bi mu xamee ni mbir mi doy na waar ak li nga xam ni moom la papam wax foofee ca alkaati, parce que papam dafa dem directement gendarmerie bu Joal, dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, daal di leen yëgal mbir mi. Lim ci doon bañ mooy ëllëg ak si biir mbir mi ëppi loxo wala dem ba yegg foo xam ni xëy na mënoon nañ ko moytu, ndax waa ji ngànnaay la yor. Xam nga ni ku doon dagg buumu gàcce, boo demee bay dagg ay saaga ndey, jom boo dagg leneen. Moo tax bi mu yoree paaka bi, papa ji nag mbir mi ñu ngi commencé jéggi dayoo. Ci la demee nag ci gendarmerie, daa di kalaame ji ni leen waa ji daf may saaga, sama doom la nag, bëggalu ma ko dara lu bon, wax dëgg Yàlla ko am yërmande la, ku laabir la, kër gi lu fi nekk moo ko def.
Moo tabax kër gi. Ba mu demee bitim réew, 10 at la fa am, waaye 10 at yooyu yëpp chemise sax jëndu ko. Lépp lu mu am rek da koy yónnee Sénégal ngir kër gi baax, ngir ñu am sutura. Dem na ba terrain bi nga xam ne ñun kër gi ñu nekkoon, moom moo ko defaraat ba mu baax, jëndal ñu salon, jënd ay télé, jënd lépp. Ñu ni ko nag kon sëñ bi kii ndax mu ni leen paaka la yor, paaka la yor ci ginnaaw saaga yi fi ne nii génne na ngànnaay te kenn xamul, kenn xamul fi ne nii lu xew. Waaye nag moom MS Dior li mu wax rek mooy dafa mel ni dañ maa bedd ci kër gi. Man maa ngi fi ak sama jabar ak samay doom. Bi nga xamee ni maa ngi bitim réew, lépp jàmm, ku mu mësaana waxal dina ma jox cër, dina ma déglu. Waaye fi ne nii damay jékki-jékki sax di yëg leneen loo xam ni xew na ci biir kër gi, ma ko yëg ci yeneeni nit, te loolu du yoon. Kër gi daal man maa doon rayante ngir ñoom, waaye teguñu ma fenn. Loolu nag moo tax ma mer. Ñu ni ko nag waaye mber lu mu foor foor ak loo mer mer mer, waroo ngénnee ngànnaay. Ngànnaay dañ koy tere. Moom waa ji nag, procureur bi li mu wax moom mooy nañu dem xoolaat ki nga xam ni moom mooy comportement waa ji, nañ ko xoolaat parce que kii dafa mel ni dafa commencé tàggalikook sagoom, parce que yooyu dafay am. Tey jii soo jugee fu mel ni Europe ñëw Sénégal, mënatoo dellu, mën na koo waral. Nga amoon ki nga gën a bëgg mu dem bala fa, mën na koo waral. Ak sa yu bëri yoo xam daal bu la boo ko manqué mën naa tax nga disjoncté. Loolu moom mën nañ ni mën na nekk. Moo tax kii il faut ñu dem xool yi ba xam bopp bi dellu si naam déet. Papa ji ci boppam moo nekk partie civile. Papa ji nee leen déet, man laajuma ndàmpaay, bëgguma ñu tëj ko, sa kii sama doom la, wax dëgg Yàlla ku ma bëgg la, ku ma déggal la. Waaye nag fan yi li mu jugtee man daf maa jaaxal. Moo tax man comme aw ma doole te yaayam mi ngi ne jëm na mag, moo tax ma ñëw ci yéen kalaame si. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi daal di xoolaat mbir mi, xam ne nag mbir mi nag ndeysaan dafa daw yaram. Papa ji ni ñu ni ko léegi yow kon lan nga bëgg? Mu ni ma, mu ni leen ma am jàmm rek. Bu ma amee jàmm, yaayam am jàmm, ay sëram ak ay frère am am jàmm, ñun loolu kese moo ñu ñor. Waaye comme Yàlla dogal na da doon mën ba mënatul, ñun loolu toppewuñu ko ko. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Waaye ci boppam nee na déedéet, du loolu, ñoom xamewuñu ko noonu. Ba ma amee dañ ma doon sukkal di ma raamal, te pourtant sax saaga yi man boolewu ma ci paa bi ak mère bi. Papa ji nag boobu waxul dara, mun leen man ñi ma nekkal ci biir kër gi ñooñu laa doon daggal ay saaga, waaye pas sama papa ak sama yaay, ñooñu dama leen a jox cër. Tribunal ba xoolaat mbir mi ni su weesoo loolu tamit waa ci boppam amul dara loo xam ni mën na laa may nga yor ay ngànnaay di ko jëmale ci doomu aadama yi. Léegi nag xam nu ñuy def, comme yow yaa ngi ci kër ga, mun leen man kay du ma nekk ci kër ga, parce que bu ma jugee fii xaw ma nag da ngeen may jàllale am déet, waaye bu fekkee jugee naa fii wala fañ ma yóbboog nu mu mënti demee, bu ma delloo fee ci kër ga damay buub samay njaboot ak sama jabar dem wuti ji fu ma nekk, ndax kër gi mënatumaa nekk ak ñoom. Ñu ni ko waa li tax mënatoo nekk ak ñoom? Mu ni dañoo yaradiku, dañoo soxor, te ñoo ma catu, ñoo ma làmmiñu, ñoo fere ne samay activité, maa nekk ci guddi gu bët setagul, ñoo ma ci dugal. Su ma réglé woon sama problème kese ak sama jabar ak samay doom, du ma am benn jafe-jafe. Waaye bu ma ñëwee Sénégal la sama guddi commencé fenk, te ba léegi maa ngi ci lëndëm. Léegi nag man su ma demee sama kër ga fee, du ma ne sax sama kër, su ma demee kër ga, kër famille ba, damay jël sama saak def ci samay bagage, woo camion mu déel ma ci li nga xam ni attanuma ko, ma ànd ak sama njaboot génn kër googee nga xam ni këru musiba la, parce que maa ko tabax, waaye dañu wëlbatiku wor ma. Mooy lan? Dañ maa bedd ci biir kër gi, su ma waxee ñu teggi ko, yenn saa yi sax duñu ma déglu, lu ma wax ñu ni dafa naax. Loolee nag du ma continuer di ko dund. Ñu ni ko léegi xam nga nu ñuy def, kon duñ la yóbbu kër gu mag. Xam nga kër googu noonu sax tane na foofu, yaa ngi gis ñooy waxal ak yooyu, waaye am na kër goo xam ne buñ la fa yóbboo foofu di nga fa fekk ñu mel ni yow. Am na ci ñoo xam ne yow sax avion nga dugg, am na ci yoo xam ne ci yoonu suuf bi la ñu jaar Nicaragua, ñu indi leen, ñu mer ba futt ña nga foofu. Léegi nag yow pour nga éviter bañ a dem foofu, da ngay téye sa loxo, bàyyi saaga yi. Mu ni man kay xanaa bala nga ne naam ne fa, déggoo leen li ma leen wax, boo leen ma bàyyee damay takk samay bagage génn kër googu. Ñu ne ko nga bàyyi sa papa ak sa yaay, mun leen ndokk, parce que nii mënumaa dund ak ñoom ci condition yi. Léegi nag ci kanamu tribunal bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi nee nañu dañ koy artu, duñ ko tëjugoom. Comme yow mosoo fee ñëw, amoo benn problème, ku la jàppale nga dem, 6 weeru kaso yoo xam ne doo ko tëdd la sursis. Maanaam loolu mooy dañ lay artu, amul saaga, amul dóoraate, amul ngànnaay.
Amul dugg lu sa yoon newul. Maanaam daal yow fexeel sa kéemtalaay kàttan, bu dee da nga am sax bayre tekki ko, parce que war sa tour sax waratu fee egsi. En tout cas waaj ni leen dégg naa ko. Ñu ni ko léegi bu ñu la bàyyee nooy def? Mu leen boo leen ma bàyyee li ma wax laay def. Su ma jaaree fii du ma sax dem géej sangu ji, damay dem jël samay bagage génn kër gi, ndax mënatumaa nekk ci kër gi. Mi ngi noonu sama gars yi, lii xewe woon ci Joal di mbir mi nga xam ne doy na waar. Teeri jee nag ci tribunal grande instance bu Mbour, moom waa ji tëj nañ ko 6 weeru kaso yoo xam ni du ko tëdd, waaye dañ ko koy artu ni ko da ngay téye sa loxo, téye sa làmmiñ ba noppi boo mënul.